Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di ñaanal Cheikh Sidil Maxtaar mu yàgg fi lool te wér. Li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu matal ko ak njabootuk Serigne Touba gépp. Ginnaaw loolu nag, danoo fas yéenee ànd ak yéen ci jotaay yi nga xam ni yàgg nañ koo def ak yéen. Mu mel ni dañ daa coqati ci téere yi jàmbaar yoo xam ni ci yoonu murit xam nañ ko, muy sunu xarit di sunu mag Serigne Alhaji Mbakke mi nga xam ni ay delluwaayam ak ay gëstoom lu leer la, lu teg lu am cëslaay la, lu tege fu wér la. Tey nag dañoo fas yéenee indi leen benn téere boo xam ni dañ koy tàmbalee ca bopp ba ba yem ca genn ba, nga xam ni téere bu am solo la boo xam ni lu yitteel jamono la, ndax ku ne xam na ni xasiida dafa doon loo xam ni jamono jii dafa mënta ñàkk ci benn taalibe, te ñëpp riir nañ wuti ko. Sëñ Alaaji nag taalifoon na ci lu am solo loo xam ni képp koo xam ni yaakaar naa bàyyi nga xel jotaay yii nga xam ni fas nañ koo yéenee ànd ak yéen, insha allahu taala da nga xam dëgg-dëgg lan mooy xasida ak niñ war a jariñoo xasida ak niñ ko war a jàngee. Ba tax na dinaa leen indil sax bunt yi ni ko sëñ bi tegalee njëkk may ñëw, ndax njëlbeenu téere bi day wax lan mooy xasida, wax lan mooy wesar, wax lan mooy way, wax itam wesar ak way lu ci Sëriñ Tuubaa njëkk a def, wax itam fan la sëriñ bi njëkk a tàgge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax xeeti way yi ak xaral ak Sëriñ Tuubaa ci bind ak doole mbindum Sëriñ Tuubaa mi mu wax ko, jubluwaay yi gën a yitteel xasida yi Sëriñ Tuubaa yi dana ko wax, xasida yi ñuy askanale Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa defu ko dana ko wax, liggéey yi nga xam ne xasida yi mi ngi koy liggéey ci mbindeef yi ak li muy liggéey ci nit ñi, wane ne xasida yi ay jëmm la ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, loolu itam dana ci dikk. Bindkat Sëriñ Tuubaa yi ñi daa bindal Sëriñ Tuubaa ak jàngkat Sëriñ Tuubaa yi, loolu itam dana ci dikk. Wuuteeg benn baat yi nekk ci biir xasida yi Sëriñ Tuubaa yi danañ ci dikk. Sart yi ki nga xam ne mooy topp xasida wala muy jàng xasida wala yu demee noonu ni mu war a mel, incha allah danañ ci dikk. Diglu xasida ak bind gi lan moo ci gën ak jàng gi danañ ci dikk. Ndax Sëriñ Tuubaa daana jàng xasida yi danañ ci dikk. Diiwaan yi danañ ci dikk. Ndax xasida yi tey day dofloo wala du dofloo, ba tey danañ ci dikk. Ba tey xeeti xasaayid yi ak waru ci xasida yi ak xeeti jàngin yi ak meloy ki bëgg jàng xasida ak xasida ak lasraar danañ ci dikk. Xasida yi ñuy digle ak yi ñuy tere ba tey danañ ci dikk. Ak sababu Sëriñ Tuubaa, sabab gi Sëriñ Tuubaa, sabab bi sax Sëriñ Tuubaa def xasaayid yi danañ ci dikk. Ak firi xasida yi ndax dagan na wala déet danañ ci dikk. Ak mokkal xasida ak fonk xasida li muy jariñ ak nañ la ñuy mën a xamee xasida gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa taalif na ko ginnaaw géej gi wala déet. Yooyu yëpp ak xasida mook alxuraan lan moo ci war a jiitu wala lu ci war a ëpp ci ki koy jàng moo di ko def danañ ci dikk. Ak ni ko Sëriñ Tuubaa fonke woon xeeti xasaayid yooyu lépp incha allahu danañ ci dikk buntu par buntu. Kon képp koo xam ni xasida itteel na la wala ngay jàng xasida, incha allahu taala boo bàyyee xel sunu jotaay yi rek da nga ci jariñu. Ñun nag liñ ci yéene mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp, ak képp koo xam ni jariñu nga ci nga ñaanal ñu ñu sax ci la Sëriñ Tuubaa bëggoon incha allahu taala. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Kon incha allahu taala dañuy ñëw ci njëlbeenu téere bi. Mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allasi bihamdihi yaftatihu kulla risalatin wa maqal, wasalaatu wasalaamu ala muhammadin saahibu nubuwa wa risal wa ala alihi wa sahbihi alhaadina min addalal. Mu ne Yàlla sunu borom moom rek moo di buur. Noo ngi sant, ñoo ngi koy sant bu baax ci ni ñu gën a yaakaar ni ci la gën a sell, tey julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak i ñoñam ak i saxaabaam radiyallahu taala anhum. Ginnaaw loolu maa ngi xam la ne xasiide Sëriñ Tuubaa yi ñooy li gën a mën a maye ngërëmul Yàlla sunu borom ak àgg ca moom ak xol bu set ak faju aajo ak mbég mu sax àdduna ak àllaaxira ak jiitu san maas faw ci zahir ak ci baatin ak xam loo xam am xam lu bare loo xam ni nëbbu na niti kese yi, mel ni dem bay gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ak yu baree baree bari, ak dem bay gis Sëriñ Tuubaa sax wala yu nuru yooyu ci mbiri baatin yoo xam ne xëy na jaamu Yàlla dana ko maye, waaye fa nga cay àgg ba tax nga am ko Doo ko mën a saytu dëgg-dëgg ci jaamu Yàlla gi, maanaam ndax jaamu Yàlla day laaj wéet, laaj taqoo ak yu demee noonu, ànd ak jaamu Yàlla guddi ak bëccëg. Waaw, te lépp nag jëmmi suñ borom rek tax. Te xasida moom jërul sax ngay wéet ak a xalaat, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni tuwassilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wallahu abxaa kama axna. Bi maanaam samay xasida day àggale jaamukatub Yàlla ci Yàlla ci lu dul muy wéet. Ba tey wax na ni kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarxiya. Samay xasida kawe na sëriñu tarbiya ak bopp tarxiya ak wépp yiw. Mas naa laaj kenn ni ko xam nga xasida yi nu mu kawee sëriñu tarbiya? Mu ni ma déedéet. Ma ne ko sëriñu tarbiya da lay digal di la tere, boo jëfee jariñu, boo jëful doo jariñu. Xasida yi nag duñ la digal, duñ la tere, da nga koy jàng rek ñuy def li ñuy def ci yow. Li ko waral mooy sëriñ bi ak yeesalam diine ci mbind mi la ko def, ndax moo ni tawaalifi saadaati ujaddidu naasihan li wajhi allazi ala midaadi wa mirxami. Bi maanaam taalif yi nga xam ni ña ma fi jiitu woon ñoo ko defoon lay yeesal ngir jëmmi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu waxee loolu ma laaj ko ci nan ak ci gan anam, mu ni alayya tawaalifu allati yahtadi biha isaa saa rabbi xayru man faasa bil wahyi abda bi taalifi ilahiyal huda wa kullu man raama hudaahu bi hada. Damay def ay taalif yoo xam ni ku dul ab yonante bu ko jàngee gindiku ci. Ma ne ko nu muy feeñ ba ñu xam ko? Mu ni xulubu sawil imaani billahi tansani bi xatti wa xalbi lil huda saara masruha. Mboolem ku gëm Yàlla sunu borom boo lay jàng sama mbind sab xol day dellu ci Yàlla ci bu gaaw. Ma ne ko loolu xanaa karaama la? Mu ni karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahumma lil karami. Te bépp xol buy sax, maanaam boo xam ne day faral di dellu ci sunu borom ak àgg na ci Yàlla. Te àgg ci Yàlla sunu borom subhanahu tabaraka wa taala mooy càkku téefal lita ñiiwut Yàlla, mooy càkku téefal ji nga xam ne moo gën a jafe ñiiwut Yàlla, te xemmem téeful li leen soxlaal. Man nga ni lu dul moom du dara, loo xam ni nag da koo mën a maye leneen tawu ko, lu mën a àgg ci Yàlla, lu mën a maye àgg ci Yàlla leneen tawu ko, te àgg ci Yàlla moo gën a jafe lépp. Te li ci gën a yéeme mooy boo koy jàng diggante su gàtt nga tàmbali di yëg ak soppiku ci sa bopp, wala nit ñi gis ko ci yow, rawante nag googu ñuy wax Jaalibatul Maraaxib. Dem na ba am ñuy wax ni ku am gone goo xam ni tegewul ci yoon na fexe ba muy faral di jàng Jaalibatul Maraaxib, moo ci gën a gaaw lépp. Te xasida li muy jariñ fii ci àddina, li muy rëy rëy, la muy jariñ ëllëg yawmal xiyaam moo ko gën a rëy. Am na mel mag mu baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, faatu na, daa mas a laaj benn waay ni ko mbaa du ngeen fas ci xasida yi mbirum àdduna, mbaa du ngeen fas ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi mbirum àdduna? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko xanaa xamoon ni la xasida yi di jariñ, loolu nga gis sëriñ bi naan man na ko moo ci gën a tuuti, ndax fi mu ne yaa jaa'ilan xattiya fawqa zanni wa zanni xayri yaa asimal man ni. Loolu mag moom wax, maanaam loolu mag moom wax nag, man maa wax ni boo seetee ci xel xam ni lu am la, boo seetee ñi ci naqliyan, maanaam ci toxal rek, day doon lu wér, ndax ko am milliard du ni am naa milliard, li ci ëpp mën naa wax ni yor naa nangam. Waaw, loola boo ko déggee te yoroo ko day rëy ci yow, yow mi nga xam ne yaa koy dégg day rëy ci yow. Naka noonu al imam Malik radiyallahu taala anhu solo na hadis bii ci téeram bi ñuy wax al Muwatta, mu ni wa an Abi Hurayratin radiyallahu taala anhu anna rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam qaal man qaala laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'a marra kanat lahu adla ashra riqab wa kutibat lahu mi'atu hasana wa muhiyat anhu mi'atu hasana wa kanat lahu hirsan min ash-shaytan yawmuhu salika hatta yumsiya wa lam ya'ti ahadun bi afdali mimma jaa bihi illa ahadun amila akthara min salik. Maanaam dafa wax ni loolu ci gàttal mooy daf ni laa ilaha illa allahu ku ko wax 100 yoon ci bis mel na ni ko goyal 10 jaam, te it sunu borom dana ko bindal 100 yiw, faral ko 100 ñaawteef, wattu ko ci seytaane mboolem bëccëg gam ko wax. Te it kenn jëful jëf ju gën ji mu jëf ku dul ku jëf, maanaam li mu jëf ba noppi yokk ko. Kon gis nga sikar ni mu amee doole, te moom kenn la ci keno it tabaxub xasida, moom sikar mii lenn la ci rek, mooy li ma wax nii léegi.
Sëriñ bi nee na ila tawaalifi yaqudullahu asaara laa ilaha illa allahu, sunu borom def na mbooti laa ilaha illa allahu ci sama taalif yi. Su ko defee sant doo nga ñëw ànd ak i njariñam, bu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ànd ak i nganeelam, bu jàllee def gi ko Sëriñ Tuubaa def ñëw ànd ak i jagleelam, ndax du bokk ak boo ko keneen defoon. Li ko waral itam mooy pas-pas bi mu amoon bi mu koy bind, boole fonk gi ko sunu borom fonk moom Seexul Xadim ci boppam, nga xam ni lu jóge ci moom lu mu doon rek Yàlla da koy fonk. Looloo tax Serigne Abdourahman mu Serigne Abdul Xuddus, yàlla na fi yàgg loolu te wér, waxoon na ni xasida mat naa fonk ngir sant ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jéggulu, lépp mi ngi ci. Bu loolu jàllee, warmaal gi ko sunu borom warmaal dooru ñëw ba tax mu ni iza katabtu taza arsul baaxi wa sabbahat malaa'iku tibaaxi, bu may bind aras day jaayu, malaayika yi di sàbbal. Moo wax ba tey ni adaaka rabbi rasulullahi bi xattiyal muxsi abduwallahi, sunu borom reyloo na yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci sama mbind. Ni ko sunu borom reeloo, maanaam sunu borom képp kum reeloo faw nga ree. Moo tax mu ni tabassamal Muxtaar min jinaasi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallama muuñ na ci sama xeetale gi may xeetale. Gis nga, xeetale mooy ngay nga ni comme li mel ni fariha xayrul bushari bi xattiyal mubashari, ak fariha xayru mursali bi xattiyal muhassali, ak iza katabtu farihal musammilu, ak yu demee noonu, lu mel ni yaqiini yaqiini hubba ma la yuhibbuhu nabiyun rasulun jaadali bil muxalladi. Nga xam ni ñaari yaqiini yooyu li ñuy nuroo nuroo bokkuñu dara. Sëriñ Saalihu mu Sëriñ Tuubaa nee na bi Sëriñ Tuubaa di taalif Taysirul Asir, amul wenn bayit lu dul ni sunu borom wàcc na màggal ko dellu. Wax na ni itam Sëriñ Tuubaa nee na fu ñuy yàqe mawaahibu kenn du fa yàqoo, ginnaaw biñ ñëwee ni ko mawaahibu taalibe yi dañoo bari lañ koy yàq. Kon loolu ma wax ni sunu borom day wàcc màggal ko nag, buñ ñu jaaxal, ndax wér na lool ci xadis ñu ne sunu borom dana wàcc waxtu njël ba ci asamaan yi su njëkk sii, mu naa ku may ñaan ma may ko, ku may jéggalu ma jéggal ko. Kon ku nanguwul ni sunu borom wàcc na màggal bayit wu ne, bu mu weddi ni waxtu njël la ko sëriñ bi taalif. Te wàccuk sunu borom sax buñ ko waxee mooy jege gi suñ borom jege jaam bi. Waaw, ndax moom suñu borom mi ngi fépp. Wa isa sa'alaka ibadi anni fa inni xarib, ak wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Waaw, kon fi mu ne buñ nee diw daa jege sunu borom, mooy nituk Yàlla la rek, waaye du leneen, loolu rek lañ ci jublu. Waaye ku ne dem ak dikk gi mu doon def daa sonle, su boobaa ab yéefar lañ koy jàppe, ndax sunu borom du sonn. Waaw, te kon moom mel na ni dafa askanal suñu borom ak lot. Te loolu sax ki koy fas mooy ku jàpp ni Yàlla da doon tux, maanaam ku jàpp ni Yàlla day tuxoo ko kii, moom mooy fas loolu. Te moom Yàlla mi ngi fépp. Wa ma kaana Allahu li yu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Su ko defee ñu daaneele foofu, waaye balaa may daaneel foofu ñu wax ni Sëñ Demba Kebe nee na Sëriñ Tuubaa nee na li tax ma bàyyi bind saafara mooy saa su ma jëlee sama xalima di waaj bind saafara, yonente bi sallallahu alayhi wa sallama day muuñ, yaakaar ni ci moom laa jëme samay mbind, ngir miin gi mu ko miin ci man. Man it du ma man lu dul bàyyi la ma doon def lépp, far nekk ci di ko tagg ak di bind loo xam ne ci moom la jëm. Kon insha Allahu taala jotaay bu njëkk bi, mbokk yi, foofu lañ koy yemale. Bu ëllëgee insha Allahu danañ ñëw ci lan mooy xasida, comme ni ma leen ko waxe woon, danañ ko toftale ak lan mooy wesar, lan mooy way. Ñu ngi ñaanal Serigne Alhaji Mbakke mu yàgg fi lool ba yéeneem lépp mu matal ko ci barkeb Sëñ Tuubaa, ndax li ko fi li lu baax li nga xam ni moo taxoon sëñ bi di ko yar, Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu di ko yar, lool rek ca la nekk, saa su ne ca la nekk te ca lañ ko xamee. Moo tax kon yiw yi képp ku ko diglu rek na ko ñaanal ñu itam, ñu ñii di ko jéem a jàllale, nga ñaanal ñi suñ borom defal ñu mu nangu ko ci baaxuk Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.